TV, la chaîne des patriotes.
Non, vraiment.
Salaamaaleykum.
Non, vraiment, su ma dégloo Bougane rek sama doole jeex quoi. Mais dégg ngeen Bougane sortem bi ci Korité bi, may wax mu naan ñii dañu tële, ay daggkatu juuti lañu, VAR moo leen di opposé. Vraiment, ce gars n'a plus d'argument. Bougane bu tëddoon ba xaaju guddi nga yee ko, moo la gën a xam ni Sonko ak Jomaay lu nu mënul ci réew mi moom mënu ko. Yow da nga doon wër Sénégal, ah, di dem ci gox yeeg goxaan yi ngir lan? Di dagaan seen voix, joxunu la ko. Looloo tax nga mer, da nga mere askan wi fi ñu toll nii. Bu la Sénégal ñoroon tax laa jóg, di nga continuer sa tournée yooyu di dem di leen dimbali, mais dóor kat nga xam nga. Au contraire sax, yow da nga yéene réew mi lu metti, da nga yéene réew mi musiba, ndax yaa ngi taxaw naan non, metteegul de, des na de, lu metti li mi ngi ñëw. Maanaam boo sañoon réew mi, maanaam nit ñi dañuy xiif ak a mar, du ñu am lu ñu lekk, ndax lan? Da nga yéene ñii échec. Loolu du patriotisme tamit, Bougane. Te gis nga, su ma dégloo sa ex collaborateur bi Guèye Original, damay xam ni Guèye Original nit ku am worma la, nit ku am sutura la, du yàq der. Mais suy wax rek, su ma liiree entre les lignes rek, damay comprendre lu bari, parce que Guèye Original dama ko dégg mu ni ba ma bokkee Gëm sa bopp, ñun on ressemblait avec Pastef, dañu xawoon niroo lu bari. Maanaam anti système, boo nee Pastef rek, Gëm sa bopp nga fay nga ciy teg. Mais suñu demee ba leen doon xeex, ñu wëlbati ko di ko xeex, loolu dafa incohérent. Moo tax ma bàyyi ci. Et puis wax na dëgg. Xam nga fan nga koy xamee? Yow sa média koy lan mooy recruter, lan mooy CV bi? Mënal saaga Sonko ñëw toog. Te yow li xew sa média, bu la neexoon mu dakk. Te boo génnee naan non, man samay employé, samay chroniqueur journaliste, dama leen bàyyi mu libre, c'est pas vrai. Ah, booy taala mi nekkoon sa média, da nga ko doon envoyé message naan kaan waxal lii, waxal laa. Te képp ku fa doon wax discours boo xam ni dafa xaw a faveur ci Sonko, fexe nga ba mu jóge fa, nekkatu fa. Moo tax yow ña nga fa bàyyi nii sa chroniqueur yooyu, ñoom nawloowuñu la, faalewuñu la, xam na ne yow tekki woo dara ci réew mi ci politique. Moo tax ñoom ay mercenaires lañ ci yeneen politiciens, ñëw toog sa télé. Xam nga loolu sa gàcce la. May wax mu naan li ma leen waxoon ci loi d'amnistie, loi d'amnistie kenn abrogé wu ko, dañ koy interpréter. Ah, homosexualité buñ koy criminaliser, du yéen yéenu koy imposer. Au contraire, yéen yéenay def promotion homosexualité, ndax loolu nekkul débat ci réew mi, nekkul ordre du jour. Ñun ñu nekk Europe xam nañ li ñuy wax. Sénégal gisoo góor ak góor di lonkoo di dox. Képp kuy prôné affaire homosexualité, bitim réew nga taxaw def sa vidéo wala, mais nekkoo Sénégal. Mais yéen yéen a bëgg chantage régime bi fi nekk, di fi sulli ay débat homosexualité, parce que yéen yéenay def seen promotion. Mais wax naan gars yi amuñu xam-xam. Yow war nga wax waxi xam-xam. Yow Bougane, yow xam-xam bu ñëwee ci yow day dëpp. Ah, jour bi nga solee t-shirt Cheikh Anta Diop bi, ñëpp yuuxu jàpp seen bopp bi, bàmmeelu Cheikh Anta Diop sax yëngatu na. Ah, Sonko du sa morom, du sa mappandoo. Waaw, li la metti li mu joxoon Diomaye Faye la. Dama ni Sonko Jomaay ñooy solution. Demal nga liggéeyi comme ni nga ko waxee woon.
Joxe hélas.
Son excellence le président Bassirou Diomaye Faye lancé na plateforme numérique Tabax Sénégal. Mi ngi page am, dem leen Facebook ngeen def Bassirou Diomaye Faye, di ngeen ko gis. Lancé na ko. Lancé nañ aussi appel public épargne bi. Khadim Bamba Fall def na ci ay explication. Dem leen ngeen xool loolu, ngeen focus ci loolu, ngeen bàyyil ma yarama dof yi nga xamante ni gis nga bu leen ci micro bi rombee, bu leen ci toog ci micro yi di wax rombee, dootu leen gis dara. Suba xaaleen ensemble ba xam di ngeen leen gis. Duñu dara. Xam lu ñu am? Làmmiñ la ñu am, làmmiñ. Duñ ci dara. Ku ciy góor daal, suba ñëwal ensemble nga ni nga indi fa perturbation. Barki Seydina Muhammad, dan lay noq. Yéen ngeen yaakaar yéen moom nday réew mi, yéen waaye Y'en a marre yéen. Ngir Yàlla, suba ñëw leen ensemble. Bu dee ay góor ngeen, ñu ne at xol ngeen ne ngeen même bu ngeen deful, bu ngeen bu jàllee assemblée di ngeen ko attaqué ci feneen, cour d'appel, xaw ma fu ngeen ko wax, conseil constitutionnel. Ñëw leen, bu leen fa fekkee tam dinañ leen noq. Wax la ñu mën meex ñu naan woote nañ, état ñëwul pour waxtaan ak ñun. Yéen yéen ñan ba état di wax ak yéen? Vous êtes qui yéen? Yéen dammoo leen, làggi woo leen, rey ñu seen doom, rey ñu seen rakk, ah, làggaluñu seen benn mbokk. Ngeen bëgg a taxaw fi, bëgg a diaboliser nit ñi, bëgg a sonal nit ñi ci loo xamante ni amoo leen ci benn xam-xam. Activisme dafa dépassé fi ngeen nekk nii.
Réew mi dafa am pétrole, am gaz, am zircon, am lépp luy ressource. Dem leen ngeen gëstu ju foofu noonu, indi ay débat d'idées, amay dégg, indi seen contribution ci doxalin réew mi, parce que foofu amoo leen fa xam-xam. Ngeen bëgg a continuer toujours ci micro yi. Barki Seydina Mohamed, activisme romb na fi ngeen ko teg nii. Activiste yi dañoo am xam-xam, dem leen ngeen uti xam-xam.
Am sama gars yi nag, dégg naa coow li démb quoi ci paa bi Mbackiou Faye. C'est que am na loo xam ne da ngeen ko war a xam. Gis nga, paa yi ay nitu système lañ. Paa yi depuis 1960 ba léegi ñoo ngi dund ci système bi. Gis nga, paa yi buñ sañoon ñun jeunesse bi dañuy torox. Léegi nag il faut ngeen xam benn affaire. Gis nga, révolution bi ñu mënee depuis 2021, jëlee fi système boo xam ne depuis 1960 la. Dafa am yenn mag yoo xam ne loolu neexu leen. Waaye nag dama leen di wax la olof waxoon: kuy dundee say nelaw du bëgg mukk nga gaaw a yeewu. Jeunesse bi mu libéré le peuple, libéré Sénégal, jël ko jox ko ay ndaw yoo xamante ne xam nañ lu peuple bi bëgg. Dafa am ñoo xam ne da leen di naqari, neexu leen, moo waral ñuy taxaw di sànni ay xeer. Dama ne père Mbackiou, ñun duñu say taalibe, ñun jébbaluwuñu ci yow. Boo amee conseil yooyu jox nga jox ko say doom. Dama ne Sonko ak Diomaye, li ngi leen di ñaan moomuñu ko, amuñu lu ñuy jéggale, seen yoon nekkul ci justice bi. Ñun le peuple bi rang fajar taxawoon ci mbedd mi di nooyi lacrymogène, ñun ñooy réclamer justice. Waaw, suñu rakk yi ñu rey ak suñu frère yi ñu rey, nañ àtte ñi leen rey, jàpp leen, dugal leen ci kaso bi. Bu dee rek dafa am ñu nekk sa ginnaaw ñoo xamante ni ñoom ñoo lay ñaanloo wala ñu lay wax loo ko nguur gi fi nekk, nañ def jàmm ak salaam. Ñun soxlawuñu seen xalaat. Ba ñuy xeex boobu Macky Sall di ñu rey, boobu fi la leen fekk. Mosoo leen woote conférence de presse wala ngeen def discours na Macky Sall li nga nekkee baaxul. Ñun nag duñ xeex suñu révolution ba nii ay pas yoo xamante ni ay pas yu perte, pas yoo xam ne 1960 ba léegi ñu ngi dund ci système bi ñëw ba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Sama mbokki patriotes yi, maa ngi leen di ziara. Ñu dellu siwaat ci benn vidéo jagleel ko ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax soi-disant société civile. Man day li may wax, gëm naa ne yéen ñi may déglu yéen a ma ko gën a xam fuuf. Bu may wax taxu leen may wax, ndax jàpp naa ne Yàlla moo mën a too wax may wax, waaye li may wax yéen a ma ko gën a xam. Ah, dafa am lu fi jaaroon. Macky Sall def ab loi am, waaye loi boobu ba mu koy def, est-ce que société civile ñi ngi woon ci réew mi? Damay laaj rek de, est-ce que société civile ñi ngi woon ci réew mi? Encore pire, lu gën a garaaw loi boobu am na fi. Dafay baax bu ñuy wax ñuy teg des faits. Man li may wax ay faits rek laay wax. Lu pire loolu mooy lan? Mooy Macky Sall repoussé na fi ay élection ba ñetti personne dee ci. Loolu fàttewuñu ko, fàttewuñu ko. Fi la ñu fekk ñun ñépp. Boobu ñi takk rajo yi tey di wax ana ñu. Te nag man damay laaj consultation, fu ñu koy defee? Ci mbedd lañ ko war a defee wala ci assemblée ba? Lieu bi gën a adéquat pour def ay consultation, Assemblée nationale la. Donc loi bi duñ ko consulter fenn fu dut Assemblée nationale. Li muy dëgg. Te ndaw ñi, ñi ëpp ci ñoom dañoo joxe seeni kàddu ba pare, jaarale ko ci président Diomaye Faye, fal ko président de la République. Ñi ne déete, waaye ñu tollanti ko yóbbu ko assemblée. Assemblée googu nag moo représenté mbooleem askan wi, te foofa la ñuy defee ay consultation. Dama ni nañ bàyyi caaxaan yi, caaxaan baaxul. Mag du fo, mag du caaxaan. Te ñi ma gis nii seen dajaloo bii ak seen réunion bii, xaw ma consultation, xaw ma lan, ay mag yi caaxaan kese laa fi gis. Dama ni loi bi dinañ ko voté, ñi rey suñu gone yi dinañ leen cerner, jàpp leen, yóbbu leen kaso, teg leen lañ leen war a teg.
Ñi torturé ñoom Abdoulaye Touré, ñoom Pa Abdoulaye Touré, dinañ leen jàpp, dinañ leen teg lañu yellool. Nañ bàyyi parparloo gi tey def dëgg, day wax dëgg te Yàlla tax. Ñi nga xam ne seen ngóor a kenn waxatu ko, amaana jabar dootuñu ko am, doom waxi noppi, ña leen teg li ni mel, faw ñu layoog yoon, faw ñu layoog ñooñu. Ñu ci bari woteel nañ président Diomaye Faye ak député, loolu kese moo tax. Kon ñooñu kenn du leen léser, danañ taxaw nekk seeni défenseur ba li nga xam ne seeni àq ak seeni yelleef jot nañ ci, ñu dem doog a seeti leneen. Lii mooy dëgg. Ñiy toog nag ubbi rajo yi démb ba wax jafe, ñun ñoo fi nekkoon di wax. Tey ba wax neexee, ñun ñoo fi nekkaat di wax. Waaye ñoom lañu war a def bañ ca tolloo defuñu ko. Tey ñu toog ba nga xam ne doom neex na ndeyam, ku nekk bëgguñoo doomoo, loolu duñ ko nangu. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Voilà, ñoo ngi fii ci Place de la Nation di waaj feetu indépendance, muy le 4 avril, boo xamante ne 4 avril bu spécial la, ndax xam ngeen ne nëgëni daaw président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, mu ngi ko doon defee fële ci Palais de la République, mu nekkoon prise d'armes. Bii nag mu nekk bi nga xamante ne président de la République war na ñëw célébrer ko fii ci Place de la Nation. Mu nekk lu am solo loo xam ne askan wi yëpp ñu ngi koy waaj. Gis ngeen ñu ngi préparé, gars yi, techniciens yi ñoo ngi nekk ci wàllu préparation.
Drapeau yi takk nañ leen di pare suñu fête bi indépendance.
Waaye aussi président de la République di xaar ay invités yoo xamante ne fépp la ñuy jugee ci àdduna bi, war a ñëw teewee li nga xamante ne mooy feetu indépendance bi di feetu 4 avril. Mu nekk fête boo xamante ne gis nañ ne à chaque fois Sénégalais yi dañ koy waaj, rawatina ren nga xam ne mooy doon première fête bi nga xamante ne président de la République, président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre ak l'ensemble du gouvernement war nañ ko féete fii ci Place de la Nation, ànd ko ak premier ministre, waaye ànd ci ak li nga xamante ne moom mooy ay invités yoo xamante ne fépp la ñuy jóge ci àdduna bi, nekk président wala ñu nekk ay ambassadeur wala sax ñu nekk ñi nga xamante ne ñooy ay homme d'affaires, war nañu agsi fii.